Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Direct News daal nay dikk ak ñun nag ci immigration clandestine bi nga xam ni maari day taali ab jiyee lay def rek. Yéeglekaay bi dañoo xamal ni bés bu Yàlla sàkk nag, par jour daanaka 33, 33 ñooy faatu ñàkk seen bakkan si géej. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci Yàlla. Direct News nañu kon kay tragédie bi fi mu ne nii ma ngay wóyal rek, ma ngay continuer rek, ndax fi mu ne nii ñooy faatu ñàkk seen bakkan si mbëkk mi kenn xamu nu mu toll bés bu Yàlla sàkk. Te lu doy waar te jaaxal ma kay mooy amul benn marche nag, joxum ñaxtu nii manifestation mbaa rassemblement bi nga xam ne Sénégalais yi fi mu ne nii daal lañ koy def rek ngir wax basta si li nga xam ne mooy mbëkk mi nga xam ne ñi si faatu fi mu ne nii kon kay dafa bari. Waa kon lan mooy nday tekki tekkaaral bi nga xam ni responsabilité yi nga xam ne porteur de voix lañu ngir ñu engagé wu soobu si xeex bi nga xam ni moo fas yéene dakkal nag lépp loo xam ne wàllum mbëkk la, te ndaw ñi rek ñoo si faatu ñàkk seen bakkan. Yëgle kaay bi duñu xamal ni gis nga noppi nag si situation bi nga xam ne dafa takka témbe nag mooy dëgg dëgg nag nekk complice si liy xew rek. Te gis nga moom premier ministre bi nag moo war a dem si Assemblée nationale waaye ngir jagleel li nga xam ni mooy programme am nag tey dunduloo yaakaar ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy sénégalais ak seeni ëllëg de. Kon nag dafa dee jaaru te nekk yoon nag, gis nga promesse diggé yi nga xam ni ñoom gouvernement bi diggoon nañ ko ndaw ñi en matière d'emploi ak financement, maanaam dafa nekk ay diggé yoo xam ne la ñu war a respecté la. Waaw, lii mooy dëgg, ndax fi mu ne ni ndaw ñi la ñuy jël gaal dafa jéggi dayoo de. Dakar Times yi ne gis nga boo buggee dégg dëgg ab deuil national la ñu war a nag organiser si réew mi, ndax ñuy faat ñàkk seen bakkan si géej gi waaye dafa bari. Yéegle kaay bi dañu indil kàddu yi nga xam ne moom Bougane Gueye Dany yëkkati na ko nag, ndax meer ba futu la def de. Dama ne si situation bi nga xam ne gaañaa ngay faatu ñàkk seen bakkan si géej gi rek, Bougane moom tekki tekkaarul, ndaxte gis nga fi mu ne nii la muy sàkkoon ci autorité yi mooy ngir ñu def ab déclaration tey wax si phénomène bi nga xam ne fi mu ne nii ma ngay bëgg a ëpp yoxo de, ndax ñuy faatu ñàkk seen bakkan fi mu ne nii si géej gi moo yéeme te doy waar. Les Échos yéene kaay bi ne ko gis nga moom Bougane Gueye Dany la ko métti jamono ji nag mooy ñay faatu ñàkk seen bakkan si géej gi, te lu si ëpp nag nekk ay ndaw rek, te ba tey gouvernement bi yéeyuñ ci yàbbiwuñ ci rek ne tekki tekkaara jàpp seen ñàmbur. Lii pour lan? Yéegle kaay bi du ñu xamal nii moo tax Bougane Gueye Dany kon kay mu ngay dal tey tàq si kaw Joomaay, naka yoo Joomaay président migrant de luxe boo xam ni mooy dem nag di taxawaalu si capitale réew yi nag ak avion présidentiel bii, te nga waroon tal nag li nga xam ni mooy sa jafe-jafe ak situation wu réew mi. Waaye Bougane yamu sa, ndax Bougane Gueye Dany daal nay dikk nag si ñaareelu soxna bi nga xam ni mooy bu président de la République de, rawatina nag si sac à main bi nga xam ne moom la yoroon. Bougane ne gis nga sac boobee sax dafa seer, ndax lañ ko jëndee ko par gu tàkku la de. Tribune yéen a kaay bi ne gis nga Bougane Gueye Dany kon fi mu ne nii ma ngay dal nag tey waxal ñi nga xam ne mooy régime bi ak responsabilité yi nga xam ne moo leen war. Waaye Bougane Gueye nee na arrêté cette folie meurtrière, ñiy faat ñàkk seen bakkan si géej gi dafa bëri de. Waa lu ngeen di xaar pour jël li nga xam ne mooy seen décision yéen tamit? Yégle kaay bi ñu xamal ni gis nga waxtu bi nga xam ne moom président Diomaye nag ma ngay wër si 3 mois yi de, waxtu woowu laa la wax. Gis nga ndaw ñi fi mu ne nii dañoo am déception si premier acte bi nga xam ne régime bi daal na koy teg, moo taxit ñoom ndaw ñi déception boobee moo waral ñuy jël gaal di dem. Gars yi dañoo amatul yaakaar, yaakaar bu tas la ñu am, nañ ko wax ta dee. Te gis nga nag dem bi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy jël gaal di dem nag moo nekk conséquence bi nga xam ni mooy échec lajj si wàllum politique publique. Waaye dama ne si projet bi nga xam ne gouvernement bii moom lañ doon woote de, dara amu si dara. Moo tax fi mu ne ni gaa ñaa ngay dem rek, dem seen yoon di faatu ñàkk seen bakkan si géej. Sud Quotidien nag di dikkal ñun nag si coow li nga xam ni moo dox si diggante ak Aminata Touré Mimi ak Mansour Faye nekkoon fi jëwriñ. Yéegle kaay bi dañu xamal ni kon kay ndiki démb la seen coow li àggoon sa tribunal bu Dakar, te coow lee nag li ko waral moo scandale fond Covid 19 bi nga xam ni Mimi Touré moo ko yëkkati woon de, waaye Mansour Faye moo ko yóbboon si yoon nag ngir mu ni say leeral. Yéegle kaay bi dañu xamal ni ndiki démb nag ca alxames bi 25 si weer juillet bi ñu nekk devant la barre pour coowalu diffamation ak gestion de ce fonds Covid 19 bi. Yëgle kaay bi dañu xamal ni kon kay moom Mimi Touré coow li dox si diggante moom Mansour Faye lépp dina leer nag si weeru août bii di ñëw, rawatina nag 8 fan ci août bii lépp dina leer. Les Échos yéen kaay bi dañu xamal nii gis nga bu dee Ama Suzanne Camara moom nag ñu ngi ko tegal loxo offense au chef de l'État, ndiki tey ji lañ ko fas yéene defeere. Abdou Mbow nag ma ngay ñaxtu tey dénoncé nag li nga xam ni mooy apprenti dictateur yi lu ñu nekkee jamono ji si réew mi Sénégal, jàppaate ab xuppaate beeg nappaate bi. Abdou Mbow nee na gis nga lii dafa doy. Thierno Bocoum nag mel ni kuy fayal Abdoul Mbow ne ko gis nga boo bëggee dégg dëgg malaise la ñu nemmeeku si réew mi si jamono ji nga xam ne ñoom saagakat yi nee nañ yoo yaay dañuy sanctionnel li nga xam ne mooy ab saaga de. Waa ñii ku ñu yab yoor yoor bi quotidien na ko loo si mënta dëgg jàpp ne saaga moom kenn du ko cautionné, ndax gis nga Bah Diakhaté, Amath Suzanne Camara ak Moustapha Diakhaté ci boppam, dama la gis nga ñii amul lu ñu waxul nag ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko de. Kàddu gu ñaaw, kàddu gu ñagas, kàddu gu ñàkk teggi ne loo xalaat rek si kàddu yi Bon, yëkkati nañ ko daal di koy gàll si loolu Ousmane Sonko. Yëgle kaay bi nag, gis nga bu ngeen fàttali ko Amath Suzanne Camara, ma ne la moo fi taxawoon ne il faut que nag ñu daal di faat bakkanu Ousmane Sonko, daal di koy taal ba mu jeex tàkk nag, ndax méritowul sax dund, moom ak njabootam ñoom ñëpp nag dañu war a jàpp taal leen. Bah Diakhaté moo fi taxawoon ne Ousmane Sonko ak papaam ñoom ñaar ñëpp nag fi mu ne nii dañuy rouler nag pour MFDC. Bah Diakhaté moo fi taxawoon ne Ousmane Sonko am na relation particulière ak rebelle bu ñuy wax César Atoute Badiate ci atum 2021. Ñoom ñii nag ñoo lëkkaloo woon tey jaxasoog askan wi di faat ndaw ñi benn par benn nag. Moustapha Diakhaté moo fi waxoon ne gis nga fekkoon man maa nekk ci place njiiti réew Macky Sall, kon damay faat bakkanu Ousmane Sonko de. Li yëpp nag kaddu yi ay kaddu yu doy waar la de, te ñi ñëpp nag ñoom ñoo ko wax. Waaw, kon ngeen jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati kaddu yu doy waar yi tey ji jotul nag ñu daal di leen yóbbu justice, traduire leen. Waa fii ana par parloo si mbirum yoon, loolu rek la ñu bëgg a laaj. Journal La Dépêche républicaine daal di dikkal ñun nag ci jéego yi nga xam ni moom maire bu Kaolack bi di Serigne Mboup kon kay mu ngi koy def nag, jëmale ko nag si li nga xam ne mooy secteur industrie textile bi. Yëgale kaay bi ñu xamal nii gis nga Serigne Mboup mbëbëtam nag mooy fi mu ne ni daal di relancer waat li nga xam ne mooy secteur bi de. Tax nag ci altine bii la fas yéene nag lancé tey taxawal ab usine boo xam ni ci mbirum industrie textile la de. Lii kay lu baax la. Enquête quotidien daal di dikkal ñun nag ci kàddu yi nga xam ni moom président de la République Diomaye daal na koy yëkkati jëmale ko nag ci sénégalais yi nga xam ne ñooy compétir te Jeux Paris ci atum 2024 bii. Yëgale kaay bi ñu xam ne moom président Diomaye kon koy fi mu ne nii daal na yëkkati kàddu boo xam ni wax ko suñu gaynday rek ne leen gis nga boo bëggee dégg dëgg foog ngeen gën a dëgëral seen taxawaay nag, tey am fulla ak fayda, tey moytu lépp loo xam ne mbirum racisme la ci sport ak kàddu yi nga xam ne ay kàddu yu ñagas tey yee fitna de. Waaw, lu xeet ak loolu daal moytu leen ko, teg ko nële, teg bu leen kenn xoxatal nag. Kon moom président Diomaye fi mu ne nii daal nay encouragé nag tey dooleel ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu joueurs yi nekk foofee sa Paris de. Le Quotidien yéen a kaay bi dikk ak ñun nag ci régulation secteur presse ak napp gi, pêche. Problème am na de. Yëgle kaay bi ñu xam ne kon kay fi mu ne nii état bi nag ma ngay sànni ab caasam ak mbaalam di mbaal ñi nga xam ne tey mooy presse bi ak pêche bi, napp gi. Ndax journaux yi fi mu ne nii lañu mise en garde nag jëmale ko ci li nga xam ne mooy dépôt légal bi, audiovisuel ba daal nañ koy suspendre ci li nga xam ne mooy délivrance des licences. Yëgle kaay bi daal nay dikk ak ñun nag ci 24 navires yi nga xam ni arraisonné pour la pêche illégale la ñu wax de. Waa baax na rek, lii fa muy mujjee du neex de. Walf Quotidien ne ko gis nga coowalu presse fa muy jëm du neex ak gouvernement bi, ndax fi coupure publicité, exigence de dépôt légal, ñu daal di réglementé nag ñi nga xam ne ñooy éditeurs yi. Manal gars yi fi mu ne nii ñoo ngay faxas nag li nga xam ne mooy presse bi de. Ah waa baax na rek. Ñu jeexalee ko ak Tribune yéen kaay bu ñuy nettalil nag accident bu métti bi nga xam ni moo am dikki démb sa duwaanu Matam la xewee de, dëkk bu ñuy wax Ndulu Maaji. Yëgle kaay bi ne 20 victime nag ñi nga xam ne ay victime lañu si accident bi démb de, accident bu métti waaye ndax juróom benn doomi aadama ñoo si faat ñàkk seen bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Juróom ñaar si ñoom daal di si am ay gaañu gaañu yu métti métti. Est-ce que dama ne la ab benn minicar moo dajeeg benn camion nag, waaye gis nga accident boobee métti na. Ñi si faatu yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ñi si am ay gaañu gaañu métti waay waay yàlla ñuy wér gaaw ba dellu seen njaboot, waaye accident yi bari na si tali bi de. Yàlla sàmm tey aar ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.